Famille ñoom Abdoul Aziz Ndiaye bi yëpp, ñaan Yàlla ki fi jóge, yàlla na ko Yàlla yërëm, ko Yàlla xaare aljanna, Yàlla bu ko cat jiitu fa mu jëm. Li am solo rek mooy seede yi nga xamante ne bii Abdoul Aziz def na ko ci soxna si. Borom kër bu fi jóge, sa borom kër taxaw gërëm la, waaye itam ñaanal la. Kilifa yëpp daje fi. Wax naa léegi ma ne ñi fi daje ñëpp, amu ci kenn koo xam ni xàmmee nga ci jotaay bi nitu Yàlla ak ku dul nitu Yàlla, ndax nit mën na oyof cër, mën na oyof solin, te mu wax Yàlla Yàlla na. Kon koy masawu Abdoul Aziz, di ko ñaanal soxna si, Yàlla na ko Yàlla teeroo yërmande, Yàlla yéeg ko ci barzaqu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku wanale ko itam fi nga xam ne fa la yaakaaroon, muy waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp. Ñaan Yàlla lii Yàlla na fi gën.
Oustaz, ñu koy gis muy wax ci jigéen ñi lu bari. Bis bu toll nii, en tant que jigéen, lan moo koy maye?
Li koy maye rek mooy nangoo góorgóorlu, nangoo sëy, waaye itam nangoo topp sa ndigalu borom kër. Lii Abdoul Aziz seede ci soxnaam, bu soxna si góorgóorluwul woon, amaana du ko am. Mais jigéen ñi itam war nañ cee jàngee ni nanu góorgóorlu, sàkku seen ngërëmu jëkkër. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha radina anha daxalatil janna. Jigéen su génnee àdduna, bu borom këram taxawee ni gërëm naa ko, Yàlla nee na bu agsee ma ni ko aljana yaa ngoog, duggeel ci bunt bu la neex. Te loolu soxna si am na ko. Yàlla na doon muur laayam, Yàlla na Yàlla yéege ko ci aljana yi gën a kawe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.